Salaamaaleykum wa rahmatulah, chers internautes, ñu delluwaat nuyu leen, ziar leen, sargal leen, tatagal leen comme ni ñu koy faral defee saa su nekk. Di wax ne tey nag yéen a ngi waat fii encore ci la SDS, la Sénégalaise des services. Ñu leen ci dalal comme ni ñu koy faral di defee. Tey nag SDS dafa ñëwaat ci yeneen feem, yeneen mbir yoo xamante ne si ne mën naa ne ay nouveauté la yu bees tàq te amuñ di ko gis ak waa SDS. Toujours ngeen ànd ak l'homme de la paix et de l'abondance, sama caméraman yooyu, kooku di Al Amin, en même temps lay. Merci encore une fois. Mais tey nag dañoo ñëw ci leneen, muy lu ñuy tuddee sunu invité. Sunu invité nekk na rubrique boo xamante ne danañ ci dalal ay ndaanaan ñoo xamante ne si ne mën naa ne fii lañ fekk baax ci diwaanu Louga, waaye ñoo xam ne niveau international, parce que ki ñu dalal tey moo njëkk a joxe firnde bi, ndax mën naa ci kanam tuuti da ngeen ko découvrir. Bu ma jumulee da ngeen ko xam, ngeen ko sax déjà. Kooku mooy artiste international bi, kooku mooy artiste comédien bi, kooku mooy Mor Talla. Li ñu gën a xam nag mooy doyen, mais mën naa ne tey duñu doyen la ñu invité, mais Mor Talla la ñu invité. Li wolof naan tungalitu teew la ñuy nataal, dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi. Donc Mor Talla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, mbokk mi, maa ngi lay fay bu baax, coach, di la jaajëfal, di rafetlu aussi invitation bi nga xam ni def nga ko ci ñun, waaye di nuyu bu baax mbokk internet yi nga xam ni ñooy safoo di ñu seetaan fii ci SDS, di leen jaajëfal bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
SDS, la Sénégalaise des services, ici le service est à sa juste valeur. Mën naa ne internet yi min nañ ko ci ñun. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne si ne mën naa ne du ma ne doyen, dama naan Mor Talla, parce que bu ne doyen, gars yi min nañ ko ci télé bi, artiste international bi, li muy def nekk lu doy waar. Waaye tey bu ñu ñëwoon di laaj Mor Talla, kan mooy Mor Talla, mën nañu ñëwal ci ay début mag yooyu?
Waaw, Mor Talla mooy benn jeune la bu dëkk Louga, juddoo fa, yaroo fa, màggee Louga. Yàlla def muy def li nga xam ne moom mooy art, ñu gën ko xam ci artiste comédien. Donc di def théâtre en général, di def aussi ay téléfilm, mais aussi tamit xam naa bu ñu demee ba ci kanam tuuti dinañ gën a xuusandi ci loolu bu baax a baax a baax. Waaye ci tënk rek, Mor Talla doomu Louga la, juddoo Louga, yaroo fi, màgge fi, doon artiste boo xam ni doomu Louga lay doon te Louga lay représenté à tout moment.
Voilà, wax nañ ko sànq, Mor Talla xam nañ ko ci li nga xam ne mooy théâtre, mais Mor Talla ñu xam ko aussi ci ay téléfilm. Li ma waxoon sànq rek, maanaam dañuy ñëwaat ci début yi. Mor Talla fan la jàngee théâtre, nan la def ba nga xamante ne si ne tey mu accédé fi nga xam ne fi la nekk?
Waaw, fi ñuy jàngee théâtre mooy Louga, parce que bu ñuy wax ci théâtre wala ci art, Louga université la ci. Donc léegi la neex rek kenn ku ci ne di xëcc théâtre bi, ñii di ko dëkkale Thiès, ñii di ko dëkkale Dakar, waaye fii mooy daara ji. Donc dañoo juddu ci art, yaru ci art, màgg ci art. Donc li la koy wan rek mooy bi ñu commencé di def art bi, dañu commencé nag di jege suñuy mag. C'est-à-dire que booy xool sama enfance, bi may nekk xale, ci laa commencé woon di toj koñ bi.
Dafa ësoon Mor, dafa nekkoon ku ës koo xam ne.
Non, du ës sax, c'est-à-dire que ku teel a rek di dund daal ci lu neex, maanaam di wax muy neex nit ñi.
Macha Allah.
Donc dama nekk xale bu ndaw, samay mag di ma jox ay 10 francs, may toj koñ ba, dañuy ree bay bëgg a dee. Donc fekk ni booba am na lu doon nelaw ci man, mais may dem di màgg nag, loolu suñ boroom di def muy yeewu. Donc bi mu demee nag ba commencé nag di jóg, ci lañ nag am benn organisation bu ne ci dëkk bi boo xam ni moo doon Xaqataay Show. Xaqataay Show, ay ñoom Rat Thiam, ñoom Pape Nguer nekkoon ci, ñoom Jogaan Caractère, ñam si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm, ba ci per bu xar mi tey. Donc bi Xaqataay Show di commencé nag, tombeek may toj koñ ba, am na loo xam tey su ma ko waxee Sénégal yëpp loolu da leen jaaxal. Mooy Rat Thiam bokkuñu ci ñi ma njëkk ni ma kaay ñu dem rajo.
Rat Thiam benn.
Waaw.
Actuellement mu nekk.
Rat Thiam laa njëkk bi may toj koñ bi. Rat Thiam laa moo njëkk ni ma kaay rajo Dunia, maa ngi fay def benn émission, nga ñëw ñu ànd émission boobu.
Moom mooy père de famille kooru famille bi.
Mooy père de famille kooru famille bi. Nga xam ni kon kooku lim def ci art ci Sénégal, loolu du lu ñuy waxati.
Macha Allah.
Donc bi ñu fa jógee, Xaqataay Show démarré. Donc ñu nekk ci Xaqataay Show, def nag lu ne ci région bi, waaye li ñuy yàgg-yàgg ci région bi, Dakar xamuñu. Donc mu lay wan ni lépp lu waay di def dañ ciy mbappat, dégg ci taalibe ba pare soog cee dégg sëriñ. Donc daal mën naa ni suñu jàng ci art fii ci Louga ak fi ñu toll ci art ak li ñu def ci art yëpp, suñ ciy développé, mën naa ni fii ba suba duñu pare. Mais dama la ci wax loolu rek en attendant ñu gën a xuusandi Foo ko ñëw nag ci yeneen yi, xam naa ni question yi bari na.
Voilà, man li ma ci gën a jaaxal, mën naa ne bokk na ci gën a yéeme, mooy que ne Mor Talla dafa doonoon xale, bi mu ñëwee ci biir ay magam la nekkoon pratiquement, mais teewul dafa percé. Mais secret bi lan moo waral loolu?
Waaw, secret bi, xam nga li may wax rek, dañ naan talent. Talent bu nekkee ci yow, Yàlla nag mooy def nit. Mooy def talent ci nit. Donc bi ma ñëwee, fekk naa ñoom Pape Nguer neex lool, ay raat neex lool, gars yi kuy la ci gën a neex nga ni kii la. Mais bi ma ñëwee doon xale, Yàlla dogal ma daan foowe benn way. Xam nga boo déggee Boukounta Ndiaye, mi ngi naan Aminata Ndey Faal, Ndey Faal Xadi Waale, Xadi Waali bugguma caam ndar ndar baange. Man ma koy seetaan. Un jour rek ma jékki-jékki ni non, attends, ma déglu paa bi li muy way, ma inversé ko, ma ni Aminata Ndey Faal, Ndey Faal Xadi Waale, Mbay Njaay ndigal kanaara fooy fanaane, dandang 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 dandang, ak xalam jooju ma ko doon booleel. Loolu ma def ko nag, affaire bi nag def bëm. Mbir mi nag commencé di ma intéressé, maanaam mu nekk loo xam ni sama mag ñooñu nga xam ne ñoom laa fekk si woon aussi ci affaire bi, dem ba ñoom it nangul ma sama talent, parce que suñ daan dem ci rajo, bu ñuy léeb damay léeb, te suñu mayee mu neex, su ma mayee mu neex.
Macha Allah.
Mujj nit ñi woote naan gan gi kii kana. Donc daal mu nekkoon loo xam daal li ma Yàlla dimbali woon, may ma tuuti kàttan ci biir mag ñooñu, mooy amoon naa tuuti talent.
Macha Allah.
Loolu moo taxoon nag ma mën a ànd ak ñoom percé ba fii ñu toll.
Voilà, talent bi mu amoon te li mu wax tout le temps rek, ah, jàmbar amul ko Yàlla seetaan nga yaafus, wax na ko sànq ci biir ay waxam. Donc ci noonu la def ba nga xamante ne mu agsi fii tey. Mais ñu gis ne loo gën dem, gars yi di la gën a xam, mais ci biir ñu gis nga commencé ànd ak père ci bari ci festival yeeg yow mën na bëggoon ñëwaat tuuti ci diggante boobu yaa ak père bu xar.
Waaw, père dañu ànd ànd bu yàgg, comme ni ma ànd ak Raat, ànd ak ñoom nu mu tuddati, ñoom Pape Nguer, ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn groupe di ànd. Mais Yàlla dafa dogal dañ daan def di dem festival du rire bu Kaolack. Dañ doon dem chaque année di représenter Louga, te suñu demee artistes yi ñu fay fekk mooy ñii ngay gis, ay artistes international lañ fa doon fekk. Ay Maasu Ibrahima Mbaye Soppe gi, ay Saneex, ay Sëñ Ngañ, ñëpp dañ fa daan nekk. Mais suñu daan ñëw, bu da nga daan seetlu ci biir nit ñi, public bi sax dañ daan wax naan ñun Louga la ñuy xaar mu joué. Parce que nag Yàlla moo dogal nag moom ñëpp a nga fa, waaye bu ñu joué ñëpp ñibbi.
Ah voilà, kon festival yi boobu à l'époque dafay dem, ku ci nekk région ngay représenté en quelque sorte.
Merci beaucoup. Donc ñu daan ñëw nag, suñ ñëwee dañ daan représenter région de Louga nag dignement, parce que dañ daan indi ay création yoo xam ne buñ ko joué rek, bu subaa waa Kaolack ci boppam ñooy wax ni ñii nañ ñëwaat.
Macha Allah.
Donc Yàlla di dogal ñuy dem ci festival bi ba benn année, Père bu xaar ñëw daan ni man de am naa benn brigadier boo xam ni bëggoon naa ñu joué ko. Ah, ñu ne ko waaw, parce que comme kenn ku ne da ngay proposer li nga am rek. Ñu ne ko non, proposer lu ñu xool. Mu proposer affaire bi, ñun ñëpp ñu gis ni que lii war nañ ko mën a defar, ñu yóbbu ko Kaolack. Mais vraiment ci lañ ko defar affaire ba yóbbu ko Kaolack. Kaolack maanaam dañ koo defub dóom booy xool. Ñépp naan Louga, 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 Louga. Donc daal ci suñu ànd ci tënk, père daal xam naa ni fanaanaloon nañ fu ne, yendu fu ne, ànd fu ne, ba Yàlla dogal tey foofu lañ jaaree ci ànd bi ba niñ duggee biir Dakar.
Macha Allah, noonu ngeen àndee ba nu ngeen duggee biir Dakar. Mais ci noonu boo xoolee ku ci nekk, talent bi yor talent bu extraordinaire la.
Si.
Mais aussi tur yi nekk tur yoo xam ne dafay xaw a jaaxal gars yi. Père Waxar Dia fii ñu doyen, turu doyen fu mu jógee?
Waaw, turu doyen, xam nga tey jii soo xoolee suñu brigade boobu ñuy doon joué. Brigade bi nga xam ne mooy Père bu xar yeewa comme boobu ñu doon joué. Donc dama am benn, booy xool dama am benn voix boo xam ni benn accent bu may waxee. Noonu may waxee dafa war a coller ak personnage bi ma yor. Mais bi ñu toogee ñu ni non, attends, Père Tafa Diop bu Daaray Kocc bi tey ma nga fa woon, mu ni mais doyen, il faut mu am tur boo xam ni moom moo koy accompagner ci voix bi muy waxe. Mais ci biir loolu man it ci laa inspiré wu ni pourquoi pas mënuma tudd doyen. Père bi, père ni ma yow doo nit, voilà, léegi doyen ngay tudd. Parce que doyen mooy ki nga xam ni moom mooy doyen wu brigade bi. Ñi fi ñëw ñëpp moo leen dalal, doon seen doyen. Donc loolu moo indi trop doyen boobu.
Macha Allah, turu doyen foofu la jógee.
Foofu la.
Mais voix bi nga xam ne moom ngay interpréter à chaque fois, ndax da nga mës a dégg benn vieux mu wax wala dafa la ñëw naturellement?
Waaw, xam nga man nag dama mësul gëm di copier ci fi jàmbur. Man dama gëm di créer sama yëfi bopp. Gis nga li may joué doyen bi ni ba kirikor bu ma fa demoon, nit du taxaw ni ma man ngay toppandoo. Moo tax ñun la artiste da ngay fexe am sa touche bopp boo xam ni kenn du leen la lii maa ko moom wala lii maa ko nangam. Man maa toog ni attends, personnage bii ñu ma jox, man vieux laa ci war a doon quoi, benn pas, mais naka laa mën a créer benn voix boo xam ne daf may jox dëgg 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 waxu mag. Ci noonu laa ko inspiré woo, di ci liggéey nag ba personnage bi ñëw, voix bi aussi adopté ak moom.
Macha Allah, loolu la ñuy wax créativité mënul ñàkk, en même temps pour apporter beneen touche bu bees, en même temps boo xam ne xamuñu ko woon, xamee la foofu, yow foofu nga génn. Te vraiment mën naa ne loolu mooy vrai artiste. Donc te loolu la ñu gis ci yow. Mais lu ñu naan ku wax lii wax rek, Mor doon na waajal lu ñuy wax festival fii ci biir Louga, mais malheureusement, comme ni ñu ko gisee fi jamono toll, ñu dem ba léegi ak li nga xam ne mooy mbas mi ñëw. Mor, nu mujjee ak festival bi?
Waaw, mbas mi de dafa ñëw mbas ñu, waaye nag sant Yàlla.
Macha Allah.
Parce que festival Féexlu, kenn ku ne xam nañu festivalu Louga la. Donc nga xam ni chaque année waa Louga dañ ko doon xaar. Biñ demee nag cette fois-ci ba di ko bëgg a def, ci la feebar bi nga xam ne moom mooy coronavirus ñëw, arrêté lépp nag. Mais nag dama jàpp ni man la tëj aj ga Màkka, tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, tëj ziyaar yi, yàq lépp, mu freiné ko. Bu la xañee festival nga jël ci nga di ko jàmbat, yow waras na laa xoolaat.
Ah, bien sûr.
Ah, donc moo tax dañ ko jël teg ko fële, jàppe ko nattu boo xam ni suñ borom moo ko fi indi, ñu ñaan suñ borom jëlewaat ko fi. Waaye nag mu am njeexital goo xam ni dafa doy waar trop, parce que dawante bi bari na, kenn ku ci ne yaa ngi daw sa moroom. Te feebar bi du feebaru daw, mais feebaru moytu la. Yàqante der bi aussi ñu moytu ko ci bu baax a baax a baax, xam ni feebar la, balaa la, day jeex, su ëllëgee ñun ñooy nekkaat. Xanaa ñu góorgóorlu rek ci li nga xam ni moom mooy geste barrière yi, ñu respecté ko, mooy di raxas loxo yi, tey takk masque, tey dandante comme par 1 mètre, comme ni ko ndaw yi santé yi waxee. Je pense que daal loolu rek laa ci am lu ma ci wax pour nit ñi bàyyi xel ni kat feebar la, day jeex. Bien vrai que xañ nañu festival, mais ñi ngi ñaan balaa année prochaine mu jeex fi tàkk, ñu mën a defaat festival Féexlu.
Macha Allah, balaa année prochaine, comme ni ñu ko waxee, dañoo boole utile ak agréable. Bon, toujours gars yi ñu fàttali yéen a ngi fi nga xamante ne mooy la Sénégalaise des services, nekk ci seen rubrique suñu invité. Tey nag ki ñu dalal di koo xam ne mën naa ne dootuñu ko présenté, kooku mooy l'artiste comédien international, ah, doyen la gars yi gën a xam, mais son vrai nom di Mor Talla. Tey moom lañ dalal ci sunu rubrique. Toujours ñu ko newaat ci même mouvance bi ci noonu, mais festival dafa mel ne jotoon nga def sax yëpp préparatif yi, génne woon nga li nga war a génnee. Bon, comment nga mujjee def?
Waaw, si génn jotoon nañ def ay affiche, jotoon nañ def ay Lacoste, commencé woon nañ distribuer les parrainages yeeg lépp. Donc Yàlla dogal liñ ci jot a fare aussi, bon, lu waroon dem la quoi, ñu sant ci Yàlla. Aussi may ñaawlu benn affaire, may ñaawlu benn affaire, parce que dañu wax ni que SODAV da doon jël ay aide yu ndaw, nu mu ndaw ndaw ndaw, doon ko jox ñi nga xam ñoom ñooy acteurs culturels yi. Mais malheureusement ñun ñi dëkk région de Louga, ñun gisuñu ci suñu bopp. Dama koy wax à haute voix, parce que doo jël benn idée nga teg ko, wala nga jël benn somme xaalis nga ni ci artistes yi la jëm. Ñu ni def nañ ay inscription pour ñi war a am, dañoo jékki-jékki rek kenn xamul SODAV ñëw na fi wala inscription yi xamuñu kañ la, ña jot xaalis kenn xamul ñii la wala ñi yàlla. Loolu aussi nañ ko moytu parce que baaxul. Bu ñu yëkkatee benn affaire pour lan, les artistes wala les acteurs culturels de la région de Louga, ñëpp nañ ci gis seen bopp. Mais buñ ko jëlee féetale ko ci benn côté wala jox ko benn nit mu di ko piloté, ñu bari yëguñu ko. Loolu aussi ñu ngi koy ñaawlu torop vraiment ci région.
Voilà, mën naa ne c'est un cri du cœur, parce que aussi bu ñu fàtte ne, bon, comme ni ma ko waxee woon sànq, fii dinañ am possibilité aussi ci suñu invité, chaque fois ki ñu dalal, ah, peu importe ak personnalité bi mu mën doon, lépp loo xam ne bëgg na ko waxtaan ak askan wi, lépp loo xam ne bëgg na ko tiis askan wi aussi, mu wax ko fi nga xamante mooy la Sénégalaise des services. Ba tax ñu dégg Mor mu wax lu mel noonu sànq. Mais toujours bu ñu fàtte ne mbas mi, ñoom artistes comédiens yi dañoo bokk ci les impactés. Donc kon yu mel noonu bu amee, ñu teg ko ci waa SODAV, donc na jaar yoon. Donc moo tax ñu dégg ki nga xamante ne si ne mooy Mor Talla mu wax ci sànq. Mais toujours mën naa ne la dañuy boole ñaar, dañuy fexe ba nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan, À travers SDV, SDS TV, ah, danañ xam suñu invité en tant que ci turu artiste am, mais en tant que li ñu gën a soxal nag mooy Mor Talla ci société bi. Sànq ñëw nañ ci lu sori, xam naa fi nag dañuy transiter tuuti ñëw ci doyen. Doyen, sànq ñëwal nañu ci lu am solo, mooy way boobu. Mën naa ne pratiquement ñun bi ñu nekkee xale gën a tuuti, souvent dañoo ko way ne dañ doon mënoon sax ñun mooy ndendeng ndendeng comme noonu. Xam naa du ñàkk dañ lay bàyyi bu la neexee nga ñëwalaat ñu ci encore deux refrains nga ñuy dawalal daal, ñu dawalal ñaari strophe ñu dem.
Waaw, parce que soo ne moom ma dugg ci personnage doyen bi moom, kooku moom c'est vite fait parce que lu nekk ci ñun la. Bon, léegi nag comme suñuy internet ñu ngi toog di ñu xaar, il faut ñu dugg ci doyen carrément nag. Bon, dama bëgg nga laaj mois de janvier ba décembre.
Janvier.
Xale bu ci juddu Jean lay tudd wala vieux.
Février.
Février sax tane, ndax février su ñëwee feebar lu mu bari bari, février rek nga wax du dal kenn.
Mars.
Mars bu ñëwee, mars bi day mel ne tulleeg màll la, gars yi dañuy marche bay marche ci kaw néeg yi.
Avril.
Avril bu dikkee ab bu dëkk bi day af, waaye réel lu joo dégg ay dóor la, boo toogee ci sam néeg mën caa mucc.
Mai.
Mois de mai bu ñëwee, ku ciy def organisation, lettre parrainage boo bindi koo ko yóbbul dana la waa mai.
Juin.
Juin moom tekki na boppam, bu ñëwee toxkat juin dañuy mel ne tulleeg màll, dañuy tox bay toxi bant.
Juillet.
Juillet bu ñëwee, groupe goo gis ñu toog bul xànjam la, ñëpp juillet la ñuy tudd.
Août.
Mois d'août bu ñëwee, lu ci waay góorgóorlu août ko mën nga ko am.
Septembre.
Septembre sàttumbar la tudd, ñi tilimoon ñëpp moom lañu xaar pour sangu.
Octobre.
Octobre, waay waay waay, boo ci solee mbubb mu gudd, billaahi boo ko ogul da nga tombé te mooy da nga daan.
Novembre.
Novembre nag bu ñëwee, billaahi xale bu jigéen boo ci ne femme bam gi lay tee ba pare ni la non.
Et enfin décembre.
Décembre bu ñëwee, ay waay waay, loolu yëpp pour nga bañ mu dal la, desal ca sab chambre, bu ko defee jàmm ni ñooy.
Wax dëgg Yàlla.
Mënta ñàkk.
Ndeysaan, ñuy kontaanaat bu baax a baax. Xam naa ne internet yi fi ñu toog dèjà, ki nga xam ne mooy artiste international bi di doyen, waaye ñu gën ko xam mu turam dëgg di Mor Talla, mi ngi leen di daaj, ndax xam naa ne li mu wax léegi nii jafe na dèjà. Ku ci mel ne sama gars yi ñuy suivre nii, ñu ci bëree bëri bu ñu ko laajoon beneen affaire lay doon. Bu ñu fàtte nag tey ki ñu dalal, bon, mën naa ne nekk na personnalité boo xam ne macha Allah, même ba ci biir koo xam ah ci biir dana ci ñëw incha Allah ci benn reportage boo xam ne bon moom sax yëgul lu ci xew, moom mooy doon introduire une fois bu ñu koy diffuser, moom dana gis loolu après incha Allah. Mais ci noonu sànq ñëw nga ci doyen, mais aussi artistes yi, li nga wax suñu internet bi dañuy bëgg léeg-léeg di gën a reetaan te bokk nañ leen gën a bëyal, maanaam nga jël benn anecdote bu xaw a kii daa leen koy baaxee.
Waaw, xanaa ma ñëwal la ca càcc ga rek. Waa ji, yaayam, papaam, ñoom ñëpp suñ borom dafa def ñu doon sàcc. Papa ji day sàcc di sàcc di sàcc di sàcc di sàcc ba suñ borom dajale ko yaay ji, yaay ji sàcc, ñoom ñaar ñu daje sëy ndax ak sàcc. Bi ñu àndee sëy ñoom ñaar ci càcc, ñuy jëm mag nag di rêver, ay waay kañ la ñuy am doom joo xam ne danañu aw ci càcc gi nga xam ne moom la ñuy sàcc. Yàlla dogal demuñu, ñu dem tuuti rek ñu am jenn doom. Doom ji nag mel ne moom la ñoom lañ doon rêver di ko xëcc ci sàcc. Doom ji ñëw moom egg moom foo xam ne sax moom yaakaaruñ ko ñoom. Doom ji ci càccam dem na ba day fekk dee nga maam avion muy naaw ci jaww ji, mu fekk ko ci jaww di ñu ko ceex sàcc jaay ko ci aéroport ba pare kenn du xam ni sàcc na ko, mu ni patt toog di xool. Doom ji ak càccam egg na ci dégg nga maam waaxu ba ci digg géej, dégg nga maam fekk bato buy daw, mu ne ko ceex boole ko nit ñi ak client yi ak ñiy jaay billet ak yépp, dégg nga maam jaayi bato ba, dégg nga maam ba ñëwaat ci géej gi te gaa yi duñ xam ne dégg nga maam sàcc ña bato ba jaayi ko. Doom ji ak càccam toll te ñu dégg nga maam boo nee tar benn 100 franc bala ko wàccee ci suuf, doom ji dana la sàcc, dana sàcc 100 yi, dégg nga maam ba weccee ko ko jox la ñetti dërëm wala ñeenti dërëm, la ca des mu dem dégg nga maam faj cay soxlaan te doo xam ni moo ko sàcc. Doom ji sàcc na sàcc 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 ba toll dégg nga maam ci dimension sàcc boo xam ne dégg nga maam kenn mënatu la xam fu mu toll. Doom jaat am jabar.
Doom jooju am jabar.
Waaw. Bi mu amee jabar, ñu toog muur jabar ji, jabar ji toog, ñu andi jabar ji mu ñëw sëy si. Papa ji daal di toog, daal di jàkkaarloo ñi nga xam ni ñoom ñooy goro ya, ni leen man ma sant Yàlla, ndax la tax ma sant Yàlla mooy am lu ma doon rêvé ci sàcc, waaye sama doom ji ba mu ñëwee seral na samay rangoñ, ndax keroog ba mu njëkkee ñu ni ma bàyyi sàcc naa écran plat, keroog dama fas fanaane jooy ba suba. Kon dama ko sant Yàlla di gërëm yaay ji ni bëri ni ko nijaay, yaa ma yar, yaa ma dugal ci kër. Su ma juumul keroog ba nga may takk da ngaa fekk ma sàcc cantine. Ba ma sàccee cantine ba nga xool ma sama sàcc ñoŋ doy la,
Te nga ni ma foo mënti dem, dama lay takk indi la ci kër gi. Ni gaay ma xamoon ne nag booba ndegam liggéey naa ci kër gi, wallaay danaa fi am ku ma aw. Doom ji ni bëri ni papa, man bo jooyee sama yaay jooy, man nu may def? Man papa, man yéen a ma tàggat ci càcc. Papa, man ay góoni laa doon sàcc, ay koko papa. Papa, ay meew, ay sunguf meew papa, yu bon papa. Mais papa, yaa ma tàggat papa. Maa mën a sàcc loo xam ni papa dana ci mën a tedd. Papa, bi ma njëkkee taxaw papa, réew mépp wërul papa. Ma sàcc ab chambre.
Am néeg.
Ab néegub lëm ñu ko tëndi sàcc papa, wekk ko ci bët ma sàcc ko. Man papa, keroog laa ni man sama papa desalatuma dara. Jabar ji ni bari ni goro, man dina maa sant Yàlla ndax man mi ngay gis amatuma lu may rêvé, ndax birki dem moo njaay bi ma toogee toog aw ma doom, liir bi ma sàcc, sàcc naa ko ca maternité ba ba génnee ko, ba xëcc ko ba indi ko ba ci kër gi te xamuñ sax sàcc naa ko. Loolu nag su ma ko mënee yéen la. Ñu taxawal booy bi nag, mooy doomu paa bi, di ko dokkeere nag, di ko jox, dégg nga maam, vol d'or. Xam nga Sadio Mané ni muy jëlee ballon d'or, moom nag ñu jox ko vol d'or, maanaam Nga xam ne ki dàq sàcc ñoom ci réew mi.
sàcc, sàcc. Moom lañ ko jox daal di jox.
Waaw, ñu jël ko nag jox ko ko, yaay ji jooy, papa ji jooy, ñoom ñëpp jooy. Mu ne nag léegi man da ngeen maa sas ci càcc, man da ngeen maa teg foo xam ne ci sàcc du ngeen ma gën a gore. Fii amatuma réew mi lu ma fiy prouvé ci sàcc.
Ah oui.
Damay dem beneen gox ñoŋali fa sama sàcc, waaye fii moom amatuma lu ma fiy prouvé. Ah, ñu ne waaw, waa ji génn dëkk ba dem beneen dëkk ni day wane ji sàccam ñoŋali ko, ndax fii moom amatul lu mu fiy prouvé. Gis nga bi mu nee ba jub dëkk ba, cee la gis waa joo xam ne am réew la sàcc, xoola tali yaag lamp yaag yëpp la waa ji muur ni xoola, boole ko immeuble yeeg yëpp, bitig yaag nit ñi dox ñi ci dëkk bi yëpp, waa ji sàcc ko ànd ak moom di wéy. Sa waay traversé xool ko, waa ji xool ko, mu ne ko waay yow lii yaa sàcc li? Mu ne ko ah, lii de asaka la ci li may sàcc. Voilà départ man départ.
Ah oui. Ndeysaan, comme li ko waxoon sànq, danaa seen chers internautes, xam naa ñu ngi dee fi mu nekk nii. Ah, mais nag li ñuy wax toujours rek, gis nga nii lay demee saa su nekk. Buñ ko gisee tellement que dañuy namm loolu ci moom, moo tax daf ciy baax buñ ñëwee, ah, wan leen, wax leen aussi ki nga xam ne mooy Mor Talla ci biir société bi nga xam ne fa lay dund, rawat ne fii ci diwaanu Louga, ndax fi la fekk baax. Mais ci fin bi ñu wan leen ki nga xam ne nag moom mooy doyen, parce que aussi dañuy namm loolu. Dañuy gis Mor di wax ba yàgg, dañuy bëgg mu transité daal def ki nga xam ne mooy Mor Talla. Donc xam naa kon bon, lu neex du doy. Te ni ma ko wax rek, suñu invité. Bon, xam naa ne temps bi gars yi dinañ bëgg mu gudd loolu, waaye tamit xam nga rek noonu la mën di demee. Dañuy cof tuuti rek, mosal ko internet yi. Du ñàkk ne bés dana ñëw ñu yaatal, def plateau spécial, gars yi ñëw toog. Incha Allah nga ñëw, ñoom père ñëw, yeneen ñeneen ñëw yokk, incha Allah. Très bientôt lay doon. Ñu bàyyi la mooy doon kàddu gu mujj gi.
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy sant Yàlla, di julliwaat ci Yonent bu baax a baax, di gërëm waa SDS. Waaw, vraiment seen liggéey rafet na, parce que yéen suñu sag ngeen, suñu ay tiitar ngeen, parce que amuñu lu dul Louga, te gis nañ ñi ngeen taxawee ci Louga, vraiment di def liggéey bu set bu rafet. Mu nekk loo xam ne nag ndamu waa Louga yépp la. Kon yéen waa Louga yi nekk à l'étranger, fépp fu njàmbur njàmbur nekk, xam leen ni suñu kër ngi nii muy SDS. Ñëw leen ngeen jàppale xale yi, dooleel leen, bu ko defee ñu mën a yëkkati culture Louga, eggale ko foo xam ne si yaakaaruñ ko woon. Waaye di tàllal loxo ci dëkk bi, di leen wax ne nag Dakar bu ñu rawee ci ñun la, Thiès bu ñu rawee ci aar ci ñun la, parce que Louga képp ku daan wuti, képp ku daan dem di wuti aar wala ngay wër aar, fii mooy doon université bi. Léegi nag pour ñu delloo buum ca booy booy ga, mais jox leen nu kër yu rafet yi, jox nu oto yu rafet yi, parce que du jeex ci Louga. Xale yu jigéen ñi macha Allah yu rafet yi ak góor yi nga xam ne dañu bëgg def aar yépp, tàllal nañ leen loxo ngeen ñëw ànd ak waa SDS ñu liggéeyal Louga, parce que li fi nekk nekkul fenn. Dafa fekk ni nag ñun ñooy responsable. Bu ñuy tàgg Dakar di tàgg feneen, c'est parce que ñun ñoo matul lu ñu doon. Kon ñu ngi leen di tàllalaat loxo bu baax a baax, di leen wax ni ñëw leen ñu jàppale waa SDS Ñu taxawal Louga, jëmmal ko ci wàllu cinéma, wàllu téléfilm, ñu def loo xam ne si Sénégal kenn dootu ko fi def. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, sama waa ji, man it di la remercier ci question yi. Rafet na te macha Allah tegu na ci yoon. Di gërëm équipe technique bu SDS bi yépp nag. Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax, moom mi nga xamante ne si ne moom mooy doyen, donc turam dëgg di Mortala. Te ñu daloon ko fii suñu numéro 1, lii di suñu invité. Mën naa ne Mor, macha Allah, depuis que ñu commencé ba léegi dafa ciy ñëw, day jàpp chaque fois, nekk grand frère boo xamante ne si ne macha Allah. Xam naa ne DG moom Mor moom tontom la, parce que boo gisee DG benn boy la rek, mooy loolu noonu, macha Allah. Donc waaw, gis nga jarbaatam la déjà.
Maa ko dalal baax.
Gisal loolu. Macha Allah, Yàlla yaru barkeel, macha Allah. Donc noonu lay demee saa su nekk, comme ni ñu ko defee ak Mortala, noonu lañu koy defee ak yeneen invité, incha Allah. Li ma leen wax rek, suñu invité nekk na rubrique boo xamante ne danañ fiy partager, danañ fiy découvrir affaire yu doy waar, mais aussi danañ fi def ay cri du cœur. Mais nag utile agréable lañ boole, ndax nous sommes dans la Sénégalaise des services. Ici le service est à sa juste valeur. Donc ba tax na kon day am actualité, cri du cœur, dara du ñàkk. Jaajëfalaat bu baax suñu cameraman yooyu, ku ci mel ne laay deli, borom deli yu bari, gars yi artiste lañ ko tegal ko, waaye li muy def ci ginnaaw lu doy waar la. Al amin la DG, kenn moom, gis nga ko ndeysaan, ma nga ca jàpp moom it di def lu doy waar. Équipe technique bi yëpp bàyyiwuma kenn. Babs maa ngi koy ziar di moom, ñëpp ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. Pape Omar, ñoom ñëpp, ñoom tonton Rat, di leen jaajëfalaat, di leen jox dig daje xam naa beneen numéro ak beneen invité. Jaajëf sama gars yi, chers internautes, dàkk leen ko très bientôt dans la Sénégalaise.